Dieynaba nekk na koo xam ni mën nañoo wax ni ba tey mi ngi continuer di xeex ki nga xam ni mooy Sadia, parce que ginnaaw ba nga xam ni góor gi takk na Sadia, mu nekk benn affaire boo xam ni métti na ko, parce que moom foog na ni góor gi ba mu ko takkee ba pare waratu see teg keneen. Te xam ngeen ni Sadia ba mu sëy see mujjee naa sëy si ba jot fee ëmb, mais ëmb bi nag nekk benn affaire boo xam ne métti na ki nga xam ne mooy Dieynaba trop trop, parce que Dieynaba dafa foog ni moom kase moom moo war a nekk ak góor gi, moom kase moo war a nekk jabar góor gi, ba nga xam ni ginnaaw takk na Sadia nekk benn affaire boo xam ni métti na ko trop. Moo tax instant bi dina def bépp pexe boo xam ni mi ngi koy def ba góor gi fase ki nga xam ne mooy Sadia. Mais en tout cas góor gi moom nekk na koo xam ne dafa bëgg Sadia trop trop, moo tax Dieynaba xol bi moom instant bi mi ngi métti trop trop. Mais nag li nii yëpp ñàkk a nangu ndogal kese moo ko yóbbee, parce que nit ki bu doon dafa nangu ndogal mën naa nekk si jàmm te bàyyi ñoom ñaar, xam ne Yàlla moo dogal ni Sadia ak góor gi dinañ mës a takkante ba sëy. Mais moom en tout cas day continuer di xeex Sadia ak góor gi pour ñoom ñu tas, pour moom mu continuer moom kese di nekk jabaru góor gi. Kon gars yi mi ngi noonu, abonnez-vous te ngeen aimé vidéo bi.